Maa ngi leen di ziar, di leen nuyu yéen ñëpp, doo tàmbalee ci sama kilifa yi fi nekk ci jataay bi, ci kilifa yoo xam ne yeeweeku nañu sax, waaye du tee ma bere leen ay nuyoo ndax jaaroon nañu fi. Sëñ Maam Mor Mbàkke alhamdulilah teew na ci julli gi, teew na ci waxtaan wu am solo woo xam ne baax ba ci sant bu baax di ko gërëm. Sëñ Abdourahman moom sëñ Cheikh Gaïndé Fatma mi ngi fi, noo ngi koy ziar bu baax di ko nuyu, di sant di rafetlu teewaayam bu baax a baax. Sëñ Bassirou Porokhane noonu moom itam ñëw nañ fi léegi, ñoo ngi koy nuyu di ko ziar ak mbokk yi fi teew yëpp, ku mel ne sëñ Cheikh Thioro mii ak mbokk yi mu àndal yëpp, waa ko sëñ Moussa Abdoul Akram, ñoom ñëpp, sëñ Sidi ñu ngi fi woon, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu. Sëñ Cheikh Abdou ñëw na fi, dégg nañ kàddoom, rafetlu nañ ko bu baax. Sëñ Cheikh Aliou moom li fi mat a wax wax na ko, moom moo jiite jataay bi, moom lañ war a jëkk a ziar ndax moo nu fi andi. Dégg nañ nag alhamdulilah kàddu yi fi jaar yëpp, lépp wax nañ ko. Man na ne awma sax lu ma ci mën a wax, ndax bu dee dénkaan dégg nañ ko fi bu baax, ñu dénk kilifa yi dénkaan bu baax, waaraate nañu bu baax a baax, wax nañ bokk gi ni mu war a tëddee bu baax. Dénkaan yi sëñ Cheikh Aliou mu def dénk nañ ko bu baax, di dénk doom yi, dénk njaboot gi, dénk bokk yi jàmm ak jub ak gën a fonk suñu diine lislaam. Kon loolu lépp dégg nañ ko bu baax a baax, ba tax na mel na ne li fi waroon a wax wax nañ ko. Kon man samay wax mënu cee bari, mënta sori. Xanaa rek kàddu yi nga xam ne sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi yebal, di xalifa général des mourides, di xaritu sëñ Cheikh, di wëllëreem, di waajuram, dénk nañu ko yooyu rek yamale ko fi ndax waxtu xat wi ak ñu mu xoje. Sëñ Cheikh, sëñ Muntaxa mi ngi lay nuyu bu baax, mi ngi lay bége bu baax, mi ngi bége jëf ji bu baax a baax, di ci am mbégte. Xam naa ne tey doon lu mel nii jaral na ko jóg faw tànkam ñëw fekk si bis bi la mu nekk, ndax ni mu ko waxtaanee ak bokk yépp mbaa ju bari waxtaanee na ko ak yow, kon xam nga la mu wax. Bis bi ñu demee Ndakaaru rek, muy bi ñu waree ba am lu toll ci 5 fan la ñu dem Ndakaaru, waaye bi ñu àggee ba dugg ci néeg bi, bis bi la ma jëkk a wax, te booba bis bi des na lu mu néew néew ñaari ay bis mbaa mu xamal ma ne bu ñu ci àggee kat na nga bàyyi lii ñu def fii da dem fa teew fa, ndax Serigne Cheikh kat xam naa ci moom pësteef, xam naa ci moom ak dogu, xam naa ci moom ak fas yéene dox liggéeyal sëriñ bi. Kon nag lépp loo xam ne ma ngi ci yëngu rek, bëgg naa nga dem ànd ca ak moom ba yëngu ba jeex. Loolu moo tax ñoom tey jii ña nga fa te Ndakaaru, muy ñaanal ma dem ma gonte fa, man ñëw fanaan ko waa ngir gën a mën a jege ba mën a fekk si bis bii ni mu xam ne noonu la ko bëggee moom. Ndax bu ñu sañoon du ñu am bëgg-bëgg, du ñu am yitte lu dul la nga xam ne mooy bëgg-bëggam, te lii mooy bëgg-bëggam. Kon bu ñu ko defee rek ñun suñu xol dañuy sedd bu baax, dañ ci am mbégte lool. Bi ñu ñëwee lu taxoon mu diñu yabal gis nañ ko, gis nañ fi mbooloo mu doy sëkk, mbooloo mu yiw moo xam ne gis nañ say bokk, ñoom ñëpp ñëw nañu teew ngir Yàlla ak sa jëmm ak sa diggante ak ñoom. Loolu nag mooy liy tegtale nit ak jëfam ak yiwam ak baaxam digganteem ak ay bokkam. Ñoom ñëpp gis nañ ku ci gën a rafete wax nga ne kii la. Loolu am na solo. Li am solo dëgg-dëgg mooy li ci ëpp solo mooy fii nga xam ne def nga fi jumaa ji. Dëgg la, gis nañ nga yëngu tindoo di defa lu mel nii, yóbbu nga ma fa Wan nga ma fa, wan nga ma ko, wax nga ma ci ay secret yoo xam ne yooyu fooguma woon ne mi ngi sax sa xel, waaye teewut nga tabax ko mu àgg, defar ko na nga ko war a defare ba mu àgg, nga ñëwaat tey jii inauguré waat fii ci Daaru Naay. Barab yii nag day barab yoo xam ne moo Tuubaa rek ñoo yem ci noonu, ndax ndigalal Sëñ Tuubaa la. Ndax bi fi Cheikh Moustapha di ñëw it ndigalal Sëñ Tuubaa rek la ci am. Ndax Sëñ Muntaxa daf ñuy faral di wax ne nu barab yii nee na mas naa wax ak Sëriñ Basiru mu di ko dénk kër yi nga xam ne moom la doomi Sëñ Tuubaa yi def ci àll bi, doo ko dénk ba mujj nee na ma ne ko ndax kër yi, waaw, nee na daf ko wax ne ko da ngeen ko fonk ndax ndigal Sëñ Tuubaa la ci amoon bi ñu koy def. Mooy lu mel ne fii ak Ndindi mbaa Mbul mbaa Tindoodi ak feneen ñi nga xam ne njaboot Sëñ Tuubaa ñoo ko def, ndigal Sëñ Tuubaa la ci amoon. Ne ma wax ko ne ko damaa def woon ne seen jàmbaar rek ak seen bëgg a liggéey moo leen tax ngeen doon ko sant. Ne mu ne ko déedéet, ndigal lañ ci amoon di ko def, ndax booba njaareem neex na neexit boo xam ne ku amul ndigal doo ko génn. Kon loolu moo waral ñoom ñu topp ndigal Sëñ Tuubaa ba kenn ku nekk dem fi barab def fa lu mel nii. Kon bu fekkee Cheikh Moustapha ñëw na fii nekk fi def li fi def, am nañ ci ay xissa yu bari yoo xam ne fii la xewee ci diggante Cheikh Moustapha ak taalibe yi wala diggante Cheikh Moustapha ak njaboot bi. Kon bu fekkee nekk na fi def fi li toll li fi def, yaatal ko, sonn fi, tumuranke ko, te booba fii ak Tuubaa li muy jege jege ñëw fi yomb, mu def fi li mu fi def lépp, liggéey fi ci ay tool, yóbbu ko ci jumaa ji, def fi lan lu nekk, ba andi fi Sëñ Aliou. Sëñ Aliou nekk fi moom itam wéyal liggéey boobee nga xam ne moom la Cheikh Moustapha doon def, liggéey fi liggéey bi mu fi liggéey. Nga ñëw yow ci sa bopp lépp loo xam ne Sëñ Aliou defoon na ko benn, nga def ko ñaar mbaa ñett mbaa fukk, ba àgg ci tabax fi jumaa ji toll nii. Yow li ñuy wax ci njabootu lislaam moom nga def, mooy yaatal, yaatal nga, yokk nga, rafetal nga, fésal nga, def nga lépp li nga xam ne mooy li ci war. Kon ñu ngi lay sant bu baax ci turu Cheikh Mouhamadul Mountakha ngir sa taxawaay bi nga xam ne taxaw nga ko ci njaboot gi. Am na ko ko wax léegi, taxaw njaboot gi, taxaw dëkk yi, taxaw tool yi, taxaw lépp, def nga ko defee mu gën a rafet. Kon loolu Sëñ Mountakha nee na yëg na loolu bu baax, ndax nee na geelu góor gudd na waaye lu ci dal borom yëg ko, te mooy Sëñ Tuubaa tey. Kon loo ci def yëg na ko. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala lépp loo xam ne sa yéene bëgg a àggaleel sa wayjur wa Sëñ Aliou, bëgg koo àggaleel sa maam ja Cheikh Mouhamadul Moustapha, nee na mi ngi lay ñaanal Yàlla defal la tawfeex ba loolee nga man ko ni nga ko bëggee ba mu àgg coleet li nga xam ne lu ko yéene te bëggee ko noonu. Nee na engagement bi nga am jëm ci moom, nga xam ne waxtu wu nekk yaa ngi koy doxee di ko waxee, nee na engagement boobu yëg na ko bu baax, mi ngi la ciy gàttandu bu baax a baax a baax, dana nga xam ne def na ko ci xolam. Mi ngi lay déglu guddi, mi ngi lay déglu bëccëg, mi ngi rafetlu taxawaay bi ci anam yépp. Nee na na sa xel dal lépp loo xam ne yaa ngi koy somb, yaa ngi koy naal. Nee na mi ngi lay ñaanal naal yooyu Yàlla àggale ko ci jàmm, àggale ko ci tawfeex, àggale ko ci yërmaane, àggale ko ci ngërëmal Sëñ Tuubaa. Sëñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax, mi ngi lay gërëm. Nun suñu bopp, sunu kilifa nga, sunu mag nga, sunu lépp nga, waaye gis nañu cër bi nga xam ne itam amal nga nu ko, yoral nga nu ko, te dara waru la ci, lu baax rek moo tax nga di ko def. Yow it ñoo ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci duñu wax sunu turu bopp, ndax ñu fee ñemee wax sunu bopp, waaye nag li am solo, waaye li am solo dëgg-dëgg mooy xam nañ ne rek ni nga fonk say kilifa, noonu nga fekk say rakk, noonu nga fonk say rakk, noonu nga fonk sa njabootu bopp, noonu nga fonk say rakk yi nga xam ne ñoom nga war a ànd liggéeyal Sëñ Tuubaa. Te loolu mel noonu Cheikh Abdou wax na ko léegi. Kon ñu ngi lay sant bu baax ci sunu turu sëriñ bi, waaye li nga nu may ci sa bopp yëg nañu ko bu baax, noo ngi la ciy sant bu baax, noo ngi la ciy gërëm bu baax a baax. Noonu sëriñ bi ñaane, bu fekkoon ne sañ nañu ko, sañ nañoo toftal ci ak ñaanam dara, ñuy danañ ñaan suñu borom bàyyi la fi te wéral la, te yàggal la, tàggale say mébét, yaa ñi nga xam ne ñëpp nga ko yéene, yaa njaboot gi ak bokk yi ak taalibe yi ñëpp, li nga xam ne moom la ab taalibe war a wut ci Sëriñ Tuubaa te mooy ngërëmam, Yàlla defal la ko.
Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Maas tàllal loxo ñëpp, sëñ bi ñaan.